Ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick?
Man.
Ak man. Abal Habibi.
Xam nga ni kon man la.
Yow la kay. Salilil qutbi Usmaana.
Su ma juumul lii ngay wax, soppeem ba, doomam ja, taalibeem ba moo ko wax ci baayam bu tedd ba.
Sëñ Hadi Touré.
Wax ko ci Gorom ba, gorom ba, doomam ja, soppeem ba, taalibeem ba, Mam Haadi Touré moo ko wax ci Mam Seydi Hadji Malick, nérale ko, daal di koy def abbal ko Mam Habib.
Seydi Hadji. Abal Habibi salilil qutbi Usmaana waxiida asrika ta'ibidan wa irfaana. Samaam axsanta fi ddiini wa dunya muaamalatan Fallahu yujzika bil ihsaani ihsaana.
San. Ni ihsaana.
Samaam nasaxta ummata xayra alxalqi muxtamilan asxaalaha rafian liddiini arkaana. Ana ñi fi gën a bëgg Seydi Hadji Malick?
Waaye loxo yi ñu màggal Maodo.
Lillahi darruka min cheikhin yadullu ala mawlaahu qawlan wa fi'lan yabna Usmaana.
Léegi nag balaa neex rek, xam nga gars yi dégguñu arab.
Dégguñu arab kay.
Waaw, doo ma sarax benn bennal ma ko, ma wax leen lan la wax, parce que lii dafa neex ba mu ëpp de.
Dafa neex kay.
Lillaahi darruka.
Lillahi darruka.
Lillaahi kaw téef. Arab buy wax lu ko yéem ñaar lay wax. Benn mu ni fa yaa ajaban wala mu ni fa waa ajaban. Bu nee fa yaa ajaban bokkul ak fa waa ajaban. Bu amee lu ko tiital nag ba nga xam ni yëngal na ko, daf naan lillaahi darruka. Kaw téef. Kaw téef lan?
Min cheikhin.
Min cheikhin, cib sëriñ, sëriñ boo xam ni
Yadullu ala mawlaahu.
yedullu dafay tegtale ku ko ànd ak moom, kum lay tegtal ala mawlaahu ci Yàlla.
Qawlan wa fi'lan yabna Usmaana.
Yabna Usmaana. Sidi Hadj Malick boo àndeek moom, bu waxee Yàlla ngay gis, bu jëfee Yàlla ngay gis.
Waaw waaw.
Alaaj Malick waxul pour jëmmam, waxul pour boppam, waxul pour nit, waxul pour kenn. Sidi Hadj Malick Yàlla lay waxe, Yàlla lay jëfe. Bu jëfee nga xam ni kii Yàlla rek moo ko tax a jóg.
Cheikh Seydi El Hadji Malick laa yakfiyannaka cheikhun gayrahu abadan in kaana yumkinu luqyaaka bna Usmaana.
Ndeysaan, fa ma gën a bëgg sax àgg goo fa.
Hal shuyuuqu wa in jallat maratibahum ila talaamiidu izlaaqu bna Usmaana kam aabidin
Déggal. Cëm. Usmaana. Waaw kay. La ilaha illallah.
zaahidin
Kam abidin, bare na ku ñuy wax naan diw moo fi mën ci jaamu Yàlla. Kam zahidin, bare na ku ñuy wax naan kii dafa dëddu.
Kam aalimin
Bare na ku ñu naan dafa bare xam-xam.
kam wariin
Bare na ku ñu naan dafa sàmm.
kam saalikin
Bare na ku sóobu ci yoolu Yàlla.
kam waasilin
Bare na kuy jokkale ci yàllu Yàlla.
lawlaaka maa kaana
Bu du woon ak yow Seydi Hadj Malick kooka la mu.
kam tanshuru al-ilma.
Oh, Ablaye Ndiaye. Pape.
Pap.
Ah, fil bi la laal.
Ndeysaan. Ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick kam tanshuru al-ilma
Pape. Wa kam.
kam tuqri duyuufa
Ana kan moo gën a mën a wesaare xam-xam ku ëpp Alaaj Malick?
wa kam turdi al-ilaaha wa kam abghadta shaytaana.
Ndeysaan. Ana ku gën a bañ seytaane ci boppam, ba na gën a bañ iblis, ba nga xam ni Seydi Hadj Malick lépp looy bañ ci wàllu àdduna, Seydi Hadj Malick moo la gën a bañ.
Cheikh Seydi El Hadji Malick kam silta kam ista kam basharta Kam wala kam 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 wa kam summa kam arshadta xayraana.
Maa kam shata
Waaye xanaa ko sopp Maodo nekk fi waay.
kenn du Seydi Hadj Malick.
Kam silta kam ista kam basharta kam wala kam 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 wa kam summa kam arshadta xayraana. Samaam Cheikh Alxaaji Mansour nee na laa taajaban malikan in kunta taajabu faajabil waziri alladi bilfadli xaalaahu kam min balidin xalilil fahmi xadaqahu kam mushkilin min rumuzi sirri abdaahu xamaalu kallin li kullin duna ma malalin.
Min bu doonee kenn du la jël yow.
Allah.
Non, kii laa wax.
Wa saxbuhu wa humu fi kulli maxfilatin xayru saxaabati fihim dhiyu shimaa. Seydi El Hadji Malick ana ñi ko fi gën a bëgg laa taajaban malikan in kunta taajabu faajabil waziri alladi bil fadli xallaahu.
Ay loxo yi waay.
Mam Maodo naxilu jismin tawilul baa'i mu'tadilun wa jahwarun sawtuhu fi tuuli uznaahu xalilu nawmin wa aklin xalla minhu sharaabul maa'i wal jismi.
Ndeysaan. Loolu de moom, loolu de moom mënuma ko firi gars yi nag.
Ah, lu tax?
Ah, genre ay saxam yi moom mënuñu ko dégg.
Ah, li loolu
Seydi Hadj Malick la doomam ji di nu ngeen koy waxee ci français, dëkk
décrire.
décrire wala ah
Décrire, faire son portrait.
wala portrait. Alhamdulilah. Ah, description. La ilaha illallah. Ay sama gars yi mooy tet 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 nga ni ma description wala portrait wala décrire, mooy description daal.
Waaw góore waaye.
Allahu akbar.
Yee Maodo.
Sam lii neex na.
Labbayka. Neex na kay.
Gaa ñii nee leen ku ci jaamuwul Yàlla.
Ah, bi nee na ko ci jaamuwul Yàlla.
Bokk yi nañ jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla waaw.
Gaa yi nañ jaamu Yàlla, mooy dëgg de. Lu dul jaamu Yàlla caaxaan la. Wallahi alazim.
Ndeysaan.
Tànk àggaguñu ci dindi complexe suñu digganteeg suñu borom, suñu digganteeg suñu borom des na. Il faut complexe dañ. Sama bàyyee ni ma woon doom, na nga fexe ba bul am complexe, na nga fexe ba bul yàkkamti, na nga fexe ba bul découragé. Ni ma àdduna boo ci nekkee complexe woo, yàkkamti woo, découragé woo, lépp mën nga ko am. Nit ku complexe du mën a jaamu Yàlla ni mu ko mënee. Day ruus, day ragal, day calculer. Yàlla amul calcul, amul ruus, amul ragal. Bu waxtu jotee, bu dóor jotee, dóoral. Amul leneen. Boobu nag ñëwee ma ko wax moom, may bañ alaaj Mansour dóor ma. Nu ko waxee woon? Gëmmal, gëmmal, gëmmal périer. Bàyyi ma wax gëmmal périer, gëmmal dóor. Dama ni Yàlla kuy complexe, surtout yéen ñi nga xam ni yéen a ngi Europe, dëkk ak tubaab yi, na ngeen naxanteeg ñoom. Bu leen bëgg seen diine fanatique ca ba defa ni yéen a ngi Sénégal, nekku leen Sénégal. Da nga ciy gis dof boo xam ni day ñëw a xëram la waaje defoon, ñëw France di jàng si, te dafa tàmmoon koñ ba mu nekkoon moo daan nodd.
Sa waay fajar jot 4 heures du matin, xaw ma 5 heures, ma nga ca sixième étage, génn sixième étage bi rek, gis heure bi jot rek, mu daal di taxaw ci couloir bi, ma ngay góorgóorlu di allahu akbar, allah, yuuxu, ashhadu an, yuuxu. Mais ndekete tubaab yi ñi ngi bëgg a toj fi ñu nekk. Benn waaye génn rek, benn tubaab a génn rek, ni ko ni pistolet bi teg ko fii, ni ko monte, waaw, allez monte. Fii la ko teg rek, ni ko monte, mu yéeg ak moom. Kisi ba mu xëyee nag, ña mu dëkkal, mu leen saay fii musiba xaw dafay xew. Ñu ne lu xew? Man daal maa génn di nodd fajar. Ñu ne ko nodd fajar ci dëkk bi. Bu leen xër dugal ci def lu ngeen warta def, parce que am na loo xam ni yéen a koy wax tapage no, loolu français bu jub la de. Ah baax, su ma naree yàq rek wax leen ma ko. Tapage nocturne baaxul wala déet? Tapage nocturne baaxul, mais ñàkk fayda, complexe ba sa wàllu diine joxewoo ko it baaxul. Kon na ngeen fexe ba mu équilibré wu. Bi ci topp mu ni ma bul découragé. Sëñ bi, découragé sa diggante ak sa borom baaxul. Nit du découragé. Yàlla daf ñu fee bind, wàcce ñu fi, te kenn xamul lu tax mu wàcce ñu, waaye wax na nag li mu bëgg ci ñun ba mu ñu wàccee. Lu taxoon mu wàcce ñu? Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Sama bàyyi daan na wax ni foo fekk maa illaa koy feelu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Yaa ngi dégg? Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Mu ni bul yàkkamti. Maa xaaba man daaka in lam yakun mustaajilan, in lam yakuni mustaajilan yaa nuzhatal mustakini. Dama ko doon way di ko firi, benn waay dégg ma, mu dégg ma ni maa xaaba man daaka in lam yakuni mustaajilan yaa nuzhatal mustakini. Mu yooxu, ma ni ko yaa ngi def lu dul noonu. Ma ni ko bul yooxu, way wee ko jox Seydi Hadj Malick. Mu ni mustakini ja moo ko indi ci illam yakuni, waaye kenn du jàngal Seydi Hadj Malick. Xam na ni in xarfu chart la, lam xarfu jazm la, lu mu dugg mujj ga dañ koy jasam. Illam yakun wala déet? Waxoon naa leen ko sax. Da fa ka sun damma fata kasra sukkoon wala déet? Kon nag bokk yi, mel na ni 5 heures jot na. Su ma juumul julli nañ fajar ba pare de. Ba heure lañu julli fajar? Ah, dans 2 minutes lañu julli fajar. Maa ngi sant ñëpp. Mënuñoo waxtaane lislaam, di waxtaane diine, di leen delloo ci Yàlla. Julli jot ñu nekk fii ngar-ngar ngeen toog di ñu déglu. Ku yeesalul amee woo njàpp, demal nga jàppi, ñu daal di julli. Bu waxtu wi jotee it bu leen ma xaar, def leen sàppe julli. Lu dul julli, jullee ko gën a foor. Bu leen nangu mukk fekk benn waxtaan, lu waxtaan wa neex-neex ak ku ko mën a yor, nay doon sëriñ ak ku mu mën a doon, bu julli jotee wàcc leen ko fa dem julli ji. Bu ngeen ko deful, bu ëllëgee Yàlla duma leen duma waale kooka, parce que ay sëñ bi mi ngi ci julli, ay waxu caaxaan la. Ñu sant bu baax waa secteur Grand Ouest. Naka lañ koy wax? Grand Grand Ouest. Di leen sant bu baax, commencé ko ci président bi di Alxaaji Pape Samba, sama goro, sama baayu baay, baayu Cheikh Sëñ Mouhamadou Mansour. Sëñ Mansour nag, bi ñu ko joxee kàddu gi, tiit naa lool, parce que ki ko jiitu dafa wax bu rafet. Ma ni ah, sama baay bu ñëwee fii gàtt mbaa mu yàq musiba am. Waaye tabaarakallahu, ndekete moom ñi fi jaar ñëpp moo leen man. Oustaz nag, il faut nga jéggal ma, waaye ñoom ñëpp moo leen man. Ma lay nag sant bu baax ci taxawaay bii. Gis nga lii nii, yéen ñëpp maa ngi leen di invité pour que ngeen jël seeni njaboot indi leen, parce que lii am na solo trop, ndax lii moo ñuy dimbale. Yal na Yàlla taxawu la, ku jaar ci yow yal na ko Yàlla defal xam-xamu leer. Waaye xool ngeen suñu gan gi, mi ngi nelaw. Ah, suñu gan gaa ngi nelaw de. Xam nga ni gan gii mbir la de.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد